Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina seen chaîne bi muy Serigne Djily TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balaq, di leen baalu àq, di leen ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daarayni, di ko sàkku ci yéen. Mbokk yi, tey dañ leen indil gént goo xam ne bari na nit ñi luñ koy gént, te ñaare ku ko gént danga am tiit, ndax mu bindoo noonu muy gént rey. Xam nga ne rey mooy jeexal dundu nit, beneen mbindeef def ko moroomam mbindeefam. Am na yaar nag, benn boo xam ne maana benn nga tay ko def ko ci njuumte, wey laa nga def ko ci sa tayeef, maana ci sa coobare, te def gi nga koy def mën nga caa jëfandikoo ay jumtuwaay yoo xam ne moo lay dimbale ci loola, moo xam jumtukaay yu ñaw kum paaka, jaasi, xeet yu mel noonu, wala jumtukaay yu am doole lu mel ne oto wala xeet yu deme noonu, wala lu diis lu mel ne marto wala kuur wala xeet yu deme noonu, wala sax ngànnaay lu mel ne fital wala mete wala yu deme noonu, wala bomb, wala sax nga jëfandikoo ci loo xam ne lu muy lekk la wala lu muy naan, jaarale ko ci poson. Yi yépp ay jëfandikukaay la leen di jëfandikoo ngir jublu ci rey, ngir rey mbindeef def ko moroomam. Ki nga xam ne nag moo njëkka rey nit muy moroomam di mbokkam mooy ku ñuy wax Xaabil. Alxuraan nit na ko nettali ko ci ay anam yu leer, mu def ko mbokkam ma Haabil ci ay xëccoo yu mel noonu. Moo tax bu dee ci gént ñaare, bu ko nit géntee day tiit, day tiit, moo xam moo rey wala ñu rey ko wala mu gis ñuy reyante, lum ci mën a doon, ñaare bu ko nit génte rek dañuy am tiit lool. Gént rey nit nag am na ci ak wàll goo xam ne day tekki ku ñu jekku. Tekkiwul ne rek boo génte rey wala nga gént ñu rey la dangay daal di def noonu, déedéet. Mën naa tekki ku ñu jekku, mën naa tekki looy jekku tamit, mën naa tekki mbir muy sotti, mën naa tekki coow, mën naa tekki fitna ak yeneen. Waaye dana la ci indi tënk yoo xam ne incha allah bariwul lu muy randu. Bu fekkoon ne ku doon ñaan la, moo xam lu mën a ñaan, xal wala def wala riyaada wala waxtu julee ñaan ajoom, bu génte rey nit, léeg-léeg nag mu gént def ko ku ko jege ba da ciy am tiit lool. Bari na ci sëriñ soo xam ne sax buñ ko génte lu mel noonu dañuy daal di, bu fekkoon na xal wala ñuy def, dañuy daal di génn, te fekk boobu ak ñàkk xam la rek. Waaye am na ci yoo xam ne màndargam ijaaba lay doon, am na ci yoo xam ne màndargam ijaaba lay doon. Bu dee tur Yàlla boo xam ne ñaare dalay ubbi wala tur wuñ lay soog a jox nga gént di rey, loolu day tegtale turu tasxiir la, day tegtale turu wërsëg, loolu da koy tegtale. Waaw, rawatina moo xam fital nga yor, moo xam ngànnaay nga yor, def ko ba deret ji wala nga, loolu moom màndargam ijaaba bu leer la. Bu dee nag lu mel ne dangay gént lu la laal faatu wala lu jëm ci yow faatu, loolu lu mel ni turu taxsin da koy def, tur Yàlla boo xam ne taxsin la, lu mel ni kaafi ak yeneen xeeti tur yi dana koy def. Gàllaaj it kaaraange dina koy def, moo xam luñ la jox lu yees la nga jëfandikoo ko gént loolu, dañuy xam ne luñ la jox gàllaaj gu kaaraange gu baax la.
Rawaan yu lay aar it da koy def, yooyu da koy def. Ku gént ñu ray la nag, tekkiwul la ngay faatu, waaye mën naa tekki ak yàqule ci yow, moo xam yàqule ak alal la wala leneen. Mën naa tekki liggéey bu lay jàpp, maanaam ku la doon fexeel ci def-def ba jàpp la, loolu da koy def. Rawatina nga gént ñu tiire la fital ba jam la ba nga faatu, loolu yaare ñaara koy def. Benn, ku lay liggéey ci turu Yàlla ba jekku la, wala boog seytaan yi da koy def di la fexeel. Bu ñuy wax seytaane mooy dëmm rek, di la fexeel ci baatin moom it ba jekku la, ndax bul fàtte ne ñoom am nañ seeni xeeti fital. Kon mbokk yi, loolu lañ leen indiloon tey, incha Allah. Buñ dellusiwaatee ci kàttanu Borom bi subhaanahu wa taala, ñu gën koo yaatalaat ci suba ak jàmm, incha Allah. Kon ñu leen di fàttali ngeen way di abonné ci chaîne bi ak di tasaare vidéo yi, ndax bokk na ci li koy dundal. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.